Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Am nañu mbégte lool dundandoo ak yéen li xew fii ci Uhud. Dañu amoon fii ziar boo xam ne def si woon nañu ko fii ci Uhud, ñu nag suñu ay ujaaj. Ñoom ñëpp nag am nañu mbégte lool ci kàddu seede yi nga xam ne bàyyeekoo na ci ñoom, ndax Uhud nag dafa am solo ci jullit bi ñëw fii ci Madinatu Munawwara. Uhud da nga fiy tiim 70 bàmmeelu jullit yoo xam ne fii lañ leen boomee, jamono ju tàng lool, jamono ju ndox ñàkk lool, te seen objectif moo nekkoon dooleel ak taxawal diine l'islam. Kon Uhud dafay marqué histoire l'islam. Noonu itam la ujaaj bi di bëggee saa bu ñëwee fii mu marqué ay jaar-jaaram ci mamlakat arabiyat saoudiya. Uhud bi nga ñëwee fii ziyaare si, ban mbégte nga am?
Kontaan lool, sant Yàlla, sant sama ñaari waajur, sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi kontaan bu baax, dëgg Yàlla, xam ne Yàlla moom dese la tuñ ñu dara. Maa ngi
kontaan rek ci sama doom ji ma indi fii. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, ñu ba Yàlla mën noo dimbale ban eggale suñu aj ba lépp baax, te Yàlla nangul na ko. Jërëjëf yow mi it.
Am mbégte rek, xol bi li ci nekk mun ma ko wax sax Jóob. Waaw, di bëgg rek, di ñaanal Muhammadu Rasulullah, moom mi nga xam ne moo tax islam taxaw tey jii ba mbooloo mi nekk fi. Yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, yal nañ dajeeg moom ca kaw ci darajay Muhammad. Yow ñu di la ñaanal rek Jóob, di la ñaanal, yal na Yàlla yokk ci darajay Muhammad, yal na liggéey bi barkeel Jóob. Kontaan nañ lim ñàkk ci man, yal na ko Yàlla delloo ba ful ko ci darajay Muhammad rek.
Maa ngi tudd Modou Fall, bokk ci Xaadimu Rasuul voyage. Liñ fi gisee mooy liñ jàngat mooy ndigal dafa am solo. Ku sa kilifa digal, boo ko jëfee am pay ga. Loolu jàng ci sa waxtaan wi am na solo lool. Voyage bi jàngal na ci lu bëree bëri. Am kilifa te topp ndigal, Yàlla na ci Yàlla saxal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bég lool, ndax fii ku ñu fi indi rek, ki la fi indi desee la tura dara ci àddina. Ñuy ñaan fii nga xam ne suñu jullit yi ñu ngi fi tëdd ndax doon xeex lislaam, Yàlla nañu Yàlla jox xol booba ba bu ñu am lenn kéefal ci suñu xol yi ba keroog ñu di leen fekk si. Di ñaanal nag Cheikh Bara Mati mi ma fi indi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, atte ko ci, dugal ko ci àjjana ya gën a kowe, dugal ca mboolem jullit mu fa fekk ak ñam fa fekk. Sant naa ko, gërëm ko, sant sama njaboot gépp, sant Sëriñ Fallu Mbàkke doomam. Yaa ngi leen di jàppale, di leen dimbali, di leen tette. Yàlla bu ñu saytaane dugal ba njaxasoog yow, ñu wéy ci sa ndigal ba aj gi jeex ci jàmm ak salaam. Tey ñaan
Ñaanal suñu njaboot ji ñu indi fii, yal na Yàlla yokk leen wér na, baax na, ñu dajeeg Seydina Muhammad, yal nañ ko Yàlla fayal barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ torop ci yow, sa barkeel barke Seydina Muhammad.
Óolu leen ba teg leen ci sunu kanam. Yal na Yàlla yokk seen fan, Yàlla yokk seen wér, Yàlla yokk seen wërsëg. Ndax sama maam da daan wax naa boo dee ànd ak nit mun la kaay nu ànd, ku la duma duma ma bul dem, naan bu la nee nag ku la duma ma duma ko, topp ko. Ginnaaw loolu nag noo ngi ñaan sunuy doom yi nga xam ne sunuy njaboot lañu, ñu jël seen xaalis teg ko ci yéen, wóolu leen ba teg ko ci noonu. Yéen li ñu leen wóoloo woon yëpp ngeen def ko, sunu xel dal, sunu xel daj. Yal na Yàlla boole leen taxaw.
Nañu suñu kudu ziar fii ci Uhud, wala suñu passage bi ñu doon def fii ci Uhud, dañuy daal di continuer ci yeneen amakin yi ñuy jagleel kulu ziar, mel ni masjidu Quba ak masjidu Xibla. Tey ngeen des ànd ak ñun incha Allah ci suñu visite bi nga xam ni moom la ñu jagleel kulu ziar ci madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam.